Waaw, jërë ngeen jëf mbokki lamb, mbokki internetu Actubuzz, ñu amati ak mbégte kontaante saa su nekk. Tey nag ñu ngi gox boo xamante ne di Géejawaay, mais gox la boo xamante ne benn gox la ci Géejawaay muy Alba. Alba nag saa bu ñu fi dugg see naa la nag xel dañ dem ci lu bari, dañ dem ci Marley wala Pape Thiam, ay jàmbaar yàgg fee dëkk, ay ndaanaan yàgg fee dëkk. Mais nag ndaanaan la boo xamante ne bu ñu fi seet si tey ci réew mi Sénégal, kenn doon ko présenté muy lamb, ñu gën ko xam si Leuz Lamb. Ndaanaan la ci côté lamb, expert la boo xamante ne di ñaan Yàlla, Yàlla yokk xam-xamam bu baax a baax. Lépp lu muy wax ci làmb lu mu xam la, du nekk lu muy forsaatu. Làmb nag ki ko tarbiyu moom da cee bokk, parce que bari na ay xale yu dégg daal jamono ji ci làmb, ci keppaar Leuz fi lañ yaroo, fi lañ bapatee. Kon mën na wax ci làmb lu baree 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 bari ci làmb. Di wax nag saison bi tëj na, tëj na. Leuz, ñu ngi lay nuyu di wax saison bi tëj na.
Waaw, ñu ngi nuyu Sénégal gépp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk suñu bopp, di xamal ne làmbaloog benn nit la rek bu nekk nii xeebu bay bëgg a dee. Waaw, mais sport la rek. Waaw, sport moom ku ne mën na see am expérience. Moo boo gisee li tax ma génn sax mooy munoo nekk entraîneur biir Géejawaay, ñu ne Géejawaay kenn du bëri si seen biir, nga dem ba gis faay si biir école, ngeen nekk benn te waxoo ko. Boo negee ba mu yàqu nga koy wax, du safe. Boo gisee ma def sorti si Balla, yàgg naa si gétt gi sax, mais mosuma nangoo génn. Mais tey Géejawaay dafa wéet si ay waxkat yu bëri. Waaw, parce que ku si mel ne père Papa Kane nekkoon na fi leader, ay père Balla Gaye nekkoon na fi leader, père Mor Fadam nekkoon na fi. Ñooñu biñ fi nekk, man Leuz Lamb ñemewu maa wax quoi. Parce que ku amul kilifa da ngay yomb ba max, mais boo amul kilifa da ngay neex a ba max. Parce que tey jii bi ma demee ba xam ne paa yooyu yëpp dem nañ, ma gis faay di am, dafa mel ne dañ maa yëngal quoi. Parce que lu yëngu lu ne écurie bi lay yëngal. Parce que boo amee defet da ngay dégg Balla Gaye yàqu na, kii yaxi baaxatul, kii dafa fënax. Affaire bi di ma touché quoi. Te man xam naa ne booy bi ñuy wax yàqu na, judduwul sax bay yàqu. Ndax ay moroomam ñoo fi nekk di def ay jaloore. Kon bu demee ba wàcc yoon bi rek, ñun coach lañ, war nañoo xool lu ñu manqué si moom, ñu defaraat ko. Loolu laa waxee, ma ne na delluwaat contact ba xam. Parce que contact li mu la mën a may si bëre, ñoom coach yëpp ñu ngi may dégg, loolu keneen mënu la kaa may. Parce que boo contacté say tànk day dëgër. Mais boo contactul, loo am am physique ak loo am am poids, non, say tànk du dëgër. Waaw, bu si ponkal duggee rek day nga teel a rës. Waaw.
Mais lamb tey ma fekk la secteur boo xamante ne fii mooy sa dëkkuwaay, fii di Alba muy sa fierté, fii ay ndaanaanu lamb yàgg fee jógee.
Waaw, fii mooy Alba. Fii Omar Mouma fi la nekkoon. Te Omar Mouma ku ne xam na ni ndaanaan la, ndax Omar Mouma man maa ko yoroon, génn ko fii, mu nekk sunu leader, nekk sunu champion. Fuñ mës a dégg mbapat dañ koy yóbbu. Mais suñ ko yóbboo rek sunu xel day dal. Ay ñoom Marle xool si loolu topp si. Waaw, Marle feeñaat, ay Aziz Pambaay feeñ, ay ñeneen feeñ. Aziz Pambaay moom tamit moom Marle rek dër bi la woon fii si Géejawaay. Booy bu mën bëree ngi noonu, xaw ma fu mu nekk, ma profité di ko nuyuwaale. Parce que jaf na jaloore Géejawaay. Waaw, bi mu yoree drapeau Géejawaay di ko génne di bëre ji, defu si lu ñaaw. Waaw, chaque jour mos na maa ñëw si làmb di dugg rek fekk ñu wër ko ndomba, mooy ndongolo.
Dëgg la.
Ma ne ko ëpp law doo ko daan. Fekk damaa dugg rek yem si wër ndomba bi. Billaahi, la mu jot a ngoobu laa ko ne doo ko daan, parce que li mu téye moo baax. Fi may paree guma sax mu dóor ko mbootum deuxième pied. Ma ne ko xoolal lii, waxoon naa la ko. Te booba génn guma sax si siti. Nga xamee xam naa mbëri lu baax. Te tey ma wax la si lu baax nga jël. Parce que abu man daa am foo may faje. Parce que abu bu njógee mu neex. Bu bàkkoo mu neex. Te bu yoree micro mu neex. Man loolu mu laa sawar quoi, parce que affaire bi foog ree la.
Dëgg la, waaw.
Billaahi, foog ree la.
Dëgg la.
Buñ ko yàq.
Duñ ko yàq. Dëgg la, jërëjëf lamb, kaddu yi am na solo lool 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 lool. Waxtaan bi nag ñu ngi koy dooree léegi léegi, ñu dugg ci lamb ju am solo nag. Mooy lamb la joo xamante ne ñaari xale espoir ci lamb, ku ci mel ne Marley wala ku ci mel ne Sokh. Marley am lu mu def ci lamb, am preuve yoo xamante ne tey ci lamb, te heure war na fekk ñu naan Marley Boy Niang, Marley Ama Baldé, et cetera, ak yeneen ak yeneen. Mu dem ba ci biir tey am ay dox si diggante carrière am, ba tey Yàlla dogal ñu ne Marley ak ki nga xamante ne mooy Sokh tey. Tey lan nga ñu mën a jàngal ci combat boobu, Sokh am fu mu jógee?
Maanaam Marley ak Sokh, nit ñi xeeb nañ combat boobu, mais buñ ko xeeb, mën naa dàq Boy Niang Sa Thiès. Parce que Sokh amel na bor Pikine, bor boo xamante ni bu ne la Marley la am rek, yow sa xel day dem si daa bëgg a fay bor.
Dëgg la.
Mais Marley yor na denc goo xamante ni moom bu séenee Sokh danaan Sokh du ma moroomam.
Dëgg la.
Maanaam bëtu du ma moroomam la koy xoole. Te tey jii Sokh koo ne du ma moroomam, boo xoolee Sokh da nga naan Marley day wax lu ko neex. Boo xoolee Sokh, xoolal Marley.
Bu Marley ne kii dama kaa raw geesu ko, ay ree la lay def.
Waaw.
Parce que Marley école bi mu ne lañ bàyyiwul xel. École Leuz Lamb la ne. Waaye champion champion koy dab, champion champion lay dab.
Dëgg la.
Tey Sokh nekk na si guddi yoo xamante ni bu jëlee Marley rek am na fu mu ko teg.
Dëgg la.
Mais moo xam si cadre bëre la ko teg, moo xam si cadre mokkal Marley, xam ne Marley li muy bëree mënu koo daan. Marley noonu la xoolee Sokh, xam ne ba Sokh ni muy bëree du ko daan. Kon koo xamante ni day wër foo fanaan ak koo xamante ni ku ko wettali lay wër, tëjal bunt bi waru leen a boole.
Dëgg la.
Moo tax di nga gis bëre boo xamante ni ba nga juddoo ba léegi mosoo ko gis si bëre boobu.
Waaw.
Parce que tey Sokh ku ko xool xam ne tànk ya baax na.
Waaw.
Sokh ku ko xool xam ne bu tojee nen sa kaw la jëm.
Dëgg la.
Mais Marley nag ñu musul daan ku mu tollool.
Waaw, ba lamb dee lamb.
Waaw, nañ bàyyi xel si loolu. Te Marley yar nañ ko yar boo xamante ni même bu daanoon mbër, mbër mi daanoon, buñ ko xoolee dañ ko naan bëri waatal.
Waaw.
Contre Naaru Sokaas wane na ko, contre Khadim Sarr.
Waaw.
Mook Ama Baldé am nañ problème keroog. Marley si géew bi la tëdd te bëreegul. Nan ngay mës a gisee géew mbër muy tëdd di xalangu te bëreegul?
Dëgg la.
Ñu bëri seen xel du leen may ñu bëreloo ko, ñu naa ma bu mu bëree parce que kii xas na tëdd ak galaaj yeeg yooyu. Ma déy ko ne ko mbër boo woppoon ba am 45 jours génn, yaa mën Khadim Sarr. Te équipe bu nawetaan bu la mës a yóbbu deuxième édition da lay rey.
Waaw.
Kon kii bu mu la yóbbu deuxième édition, bëree loo am jël, parce que xas nañ saboté ba pare, mais Yàlla jeexul.
Dëgg la.
Contact bi nga yor ak physique bi nga yor bul ko yàq, jugal yël bu bëree ak moom. Ñu bindal ñu benn ordonnance boo xamante ni 13 000 lay jar. Keroog foofu laa génn si pharmacie bi, ñu jënd ordonnance yi jox ko, mun naan ko yël bu jug daan Xaadim Sarr lu gaaw.
Dëgg la.
Kon loolu si yar la bokk ak teggin. Kon na ñëpp xam ne ñun yar ak teggin moo ñu indi. Sokh suñu rakk la, Marley suñu rakk la. Ñun ñoo war a jaayal combat Sokh ak Marley mu jar, mais nit ñi nañ si bàyyi xel xam ne làmb nekkul si di faral Marley bay jël dara ne non non, man genre yooyu du ma ko. Barki Yàlla, àdduna jaralu ma ko.
Dëgg la.
Ndax bu ma demee ba génn rek bay wax lu muy yàgg yàgg Géejawaay laa ñibbisi, mais lu mu yàgg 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 du ma ñibbisee la ak waa bor àll bi. Maanaam def leen lu metti di ñibbisi, du ma ko def mukk sama àdduna, parce que àdduna du tey du ëllëg, mais lu mat a sóoraale la. Boo yëpp bàyyi si xel te xam ne làmb jooju Pikine Géejawaay dër bi la déwén. Barke yonante bi, Pikine Géejawaay mooy gën a neex loo mës a gis si année bi.
Ci année bi ci làmb.
Ndax ñaari bëre laa fa am. Sa Balla Gaye dafa war a bëree ñaari combat.
Waaw.
Beneen combat bi boo yëpp booy Géejawaay yëpp nee nañ ma ku ne mën naa jàll ba mu des Boy Niang.
Waaw, loolu dañuy wax, ku ne mun naa jàll mu des Boy Niang.
Ku nekk mën naa jàll Balla ba mu des Boy Niang. Boy Niang du jàll. Moo yoon.
Warul jàll.
Non, Boy Niang bu jàllee dañuy def lu metti te pardonné ko day jafe parce que doo xam foo koy dabe ji ëllëg.
Mun na yàq làmb Balla.
Te maanaam Yàlla na Yàlla may wér Balla, may ko Boy Niang, que le maire gagne. Mais ñun suñu bëgg-bëgg war nañ kaa mën a wax, mais kii gañe suba Yàlla rek moo ko xam. Man ngaa favoriser Balla Gaye suba Boy Niang gañe, parce que Yàlla mooy maye ndam. Boy Niang Sa Thiès, ku la ne woon Boy Niang da koy daan da nga koy weddi, mais man musuma woon gëm ni Boy Niang Sa Thiès bu koy daan, bu ko tegul si yoon du ko daan. Ndax Boy Niang du pardonné kenn te bés bu la takkee jeex nga.
Waaw, lamb ji jeex.
Non, ndaanaan la.
Dëgg la.
Nit boo ko bañee bul soxor doo dem. Boy Niang ku ko xam-xam ne bu tuusee mu neex, bu bëree mu neex.
Dëgg la, bëri xam na.
Bu daanoon Tapha Tine tey mooy favori.
Waaw.
Boy Niang moo tax perte na combat boo xamante ne am na combat yoo xam ne kenn du ko perte. Boy Niang day jar nga tekki bakkan bi teg fële.
Bakkan bi. Waaw.
Gañe combat boobu jàll. Ama Baldé bi muy daan Malick Niang, ku la ne da koy daan nga weddi ko, mais daa tekki bakkan bi teg ko fële.
Waaw.
Jëlaati kuur fekk ko si biir géew bi wàcce ko.
Côté bakkan rek nga dem.
Waaw, parce que Boy Niang dàq na ko, Malick Niang dàq na ko ak i coup. Mais bi Ama Baldé xamee ne lii du demal combat bi, si ginnaaw saako bi mu ñëwaatee daa wekki bakkan bi teg dàq ji ko. Benn coup la ko fëgg sa waay wàcc. Waaw, parce que bu risqué wul woon du am loolu. Kon combat Sokh bu kee Foo jaar mu am xeex am bëre.
Marley. Dëgg la. Te Sokh dafa jóge ci Franc, Franc daan ko. Pikine ñu bari mere ko ci, mu ne dama ñëw pour faj mer. Marley jóge ci ni ko réel daan ni ko réel géej waaye ne ko di ba léegi doy la guñu sas bi da nga war la ñu soxla ci làmb, yaa ñu ko war a indil.
Sokh ak Gris Bordeaux ñoo yem, dañoo daw jëmb tàbbi sig daay.
La ilaha illallah.
Dégg nga wax bi?
Dégg naa wax ji de.
Loolu olof la, waxu olof la. Sokh ak jëmb ñoo ah Sokh ak Gris Bordeaux ñoo yem jikko, dañoo daw jëmb tàbbi sig daay. Ndax Gris Bordeaux bu yorelee bor waa Fass ba ne Ama Baldé la koy fayoo ko. Na bal na laam bàyyi xel loolu.
Loolu dina gën.
Ama Baldé ma nga xam yow. Ku yor bor ne moo lay fayal. Oxo, bu sa Gris bu ko daanee dina fay waa Fass ba wis leen.
Dëgg la, dëgg la.
Mais est-ce que Gris da kon dina ko daan?
Soxla fa la.
Ndax ku war ñay ba wàcc ko, ay bëy du la jaaxal.
Du la jaaxal de.
Ndax Ama daa daan Tapha Tine, Barki dem moo njaay.
Dëgg la.
Te Tapha Tine seeti ko daan ko yombul.
Déedéet.
Te Ama da kaa tër si digg géew bi. Gris na bàyyi xel si loolu.
Dëgg la.
Te booy bi ba mu takkee ngemb li commencé fëgg ba naa la nii ba léegi.
Waaw.
Gone yi teguñu ko si suuf.
Déedéet. Mais xaalis la si def de.
Ah, Marley musul bëreeku lu ko ëpp te Marley daanu ko.
Waaw.
Nee naa ko luur yooyu ak luur yi bokkul ndax soq nga am.
Dëgg la.
Ndax soq ku ko xam fan yi li mu génne si combat bi bu ko doolee ku naqaree daan lay doon. Marley day préparé ji. Parce que amul woon combat. Waxal.
Waaw.
Soq barki de moo njaay la génn si combat.
Day dolli.
Day dolli ñeex, yokk cere, aj gardam, wàcc si tànkam, sàmm yeelam, raam wuti ko. Lu mu si bàyyi rek Marley daan ko. Dégg nga wax bi?
Dëgg la.
Day yokk cere, dolli ñeex, aj gardam, wàcc si tànkam, sàmm yeelam. Mais lu mu si bàyyi si loolu mooy ñàkk na combat bi moom soq. Marley nag nekk na mbër boo xamante ni boo ko séentoo noor fit lay ñëw, deux pieds la.
Waaw.
Looloo umpale gars yi. Boo gisee muy daan poids lourd yi, Marley deux pieds la.
Dëgg la.
Li arrangé mbër yi moom la bekk, moom la Marley di bëre. Mooy maanaam boo dee di xeexkat mu teg gauche.
Waaw.
Boo ko dàq jee di xeex day jël sa tànk non facilement te du sonn. Xoolal ñi mu jël seen tànk fi seen tànk nekk ni muy libre day sëgg rek for ko. Waaw, bu ko foree day siggi rek dem na yoonam. Waaw, ndox muy ball la. Lu xoolal bu laalee lii mu miti mu laal lële. Te ku ko weet demal nga seet spécial Marley nga xool. Bu laalee fii mu yombul mu fàq fële mu gën a nooy. Daa xam lu yomb di ko def. Marley li si moom si bëree bëreegu ko. Man li ma wonoon mbapat bëreegu ko. Mais làmb moo àgg foofu. Da ngay gis booy boo xam ne day nekk si école bi di contact.
Waaw.
Maanaam ni muy nelawee si contact bu àggee si géew day def lu xees, ñëpp lay yéem. Nga gis booy boo xam ne day nekk si école bi di contact waaye di def fort, boo ko génnee mu nelaw. Xoolal loolu. Moo tax mbër bu naan du ëmb day wasin foofu la. Boo demul si gétt ga mënoo xam fan la.
Dëgg la.
Du ëmb day wasin mooy da nga koy indi si école bi formé ko bay bëgg a dee doo si am benn toq. Nga génn booy bi mel ne kuy toj. Sénégal njaay gépp naan Ada Fass, Ada Fass. Te boo ko yóbboo école bi muy entraîné booy dañ koy tër.
Mënu daan, mënu fa daan.
Mënu fa daan kenn.
Dëgg la.
Te bu génnee di nappaaje booy. Waaw, loolu day am. Mooy làmbaloog mi. Da nga koy gis muy dox nii. Boo gisee nga ne carte mémoire bi amul bëre mais boo ko ñemee bëri kese la.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal.
Bëri kese.
Waaw, ngay gis abu muy dox nga ne amulul njuug, boo ko bàkkee njuug rek lay def. Waaw, loolu la Sénégal jëm kanam. Kenn du soxor.
Dëgg la.
Mais affaire yi boo ko nekkee di ko ñodil ni man rek maay toog si siège, kenn du toog si siège, yaa sono sa bopp.
Day métti.
Mais xool leen làmb bi muy jël micro yi, micro yi amatul ko wax. Dégg nga wax ba dama leen a bàyyi ñu wax ba seeni vitesse jeex. Man dof bi ma ñëw ne dama koy régler. Te yaakaar naa ba ma ñëwee ba léegi am nay réglage de. Mos ngaa gis mbër mu futeeku léegi amul yaram, amul forme. Gisati nga ko?
Mais day ragal ne suba su ma làmb jàppee.
Waaw kay, gisati nga mbër mu futeeku indul état.
Ku ñëw jamono ji xale yëpp ay liggéey.
Booy ñàbb lañ def nga naa ma fi lan lu wadd booy jël ko. Booy vite fait xool Serigne Ndiaye ni muy bëree final.
Waaw.
Teel ñoo yóbbu ñu ñibbi.
Dëgg la de.
Def demi sélectionné rek def lu xees ñu dem.
Gars yi dem seen.
Waaw, kenn du la fi pardonné.
Kenn du la pardonné.
Yow damay bëgg yooyu. Waaw, ku lay xeex si ndawal gi nga jël ceeb bi.
Waaw.
Ñun ki daan rek la ñuy wax.
Kese.
Làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy boolente xaalis, ñooy mayante.
Dëgg la.
Ñoom mbëri nañ xam loolu. Ay duma jël kii, bàyyi leen loolu.
Waaw.
Ku bëreewul nekkoo mbër.
Bëriwul ne ko mbër.
Boo bëreewul looy nekkee mbër? Yow lu ñëw jëlal.
Si.
Bu yombee kañ day gën a yombal sa liggéey.
Dëgg la.
Mais nga naan daa yomba kooku maa ko raw. Boo ko rawee te amoo avance tax ati du la xaar, dat yi du la xaar, nga jël ko. Xoolal Ada Fass li tax mu raw leen. Benn année la bëre trois combats assuré ko.
Assuré ko dem yoonam.
Waaw.
Ci làmb loolu am na solo làmb. Ci beneen chose bi ñuy dikkee Babacar, làmb Pikine fi mu jamono jii làmb yëngu na fa, dugg na fa. Gris Bordeaux Ama Baldé fi mu ne nii mooy coow dëkk bi. Ama Baldé jël na Gris Bordeaux, Gris Bordeaux jël na Ama Baldé. Mais Gris Bordeaux jógee ci Balla Gaye am ci défaite, retourné duggaat tamit ci li nga xam ne famille Balla Gaye jëlaat Ama Baldé. Loolu du risque ci Gris Bordeaux?
Nee naa la boobu dama la see ñamar rek, mais boobu du ma la ko décorté fii. Boobu takkandeer laa ko jëmee. Abu yaa ngi may waaxu de.
Takkandeer.
Abu 10 minutes nga ma ñaanoon, defal naa la lu mat 15 minutes.
Waaw.
Abu dama ne la Gris Bordeaux ak Sokh ñoo yem jikkoo fi ne nii dañoo daw jëmb tàbbi sig daay. Loolu wax la. Dégg la laaj.
Waaw.
Ama ku la ne day daanu di nga ko ci teg sa xaalis. Te Gris moom la bëgg a faye bor.
Waaw, loolu mooy sama problème.
Yëfi njàmbaar la Gris def.
Waaw.
Loolu xeebu ma ko si de.
Dëgg la.
Parce que Gris bu demee bay moytu Ama ku muy bëreeti, ku war Balla Gaye di nga faale Ama, ku jàkkaaroog Bombardier di nga faale Ama.
Déedéet.
Te Gris ku ko xam-xam ne ni gauche droite bi boo ko ñamee xam ne ñam nga de. Ama na bàyyi xel ne gauche ya ko doon dal ak droite ya ko doon dal du droite Gris Bordeaux. Loolu tamit na si bàyyi xel de. Waaw, duñ ko ne sangu rek mu plongé géej de. Daa wone lu leer moo tax ñu ragal Ama. Mais Ama yaa ngi bëree koo xaye mosu leen a bëree.
Waaw.
Loolu neex na xanaa.
Te poids yi Gris Bordeaux Poids yi Gris Bordeaux bëri, Ama bëri bëri de poids.
Baal ma leb leneen li ba sa fële. Baal ma leb fonde bi ba takkandeer. Mooy gën a neex de.
Mooy gën a neex.
Boo ma jàppee doo bàyyi de, man la làmb. Fan si yee ma xoolal, fan si yee ma déey. Moo tax il faut làmb ji ma sawar si porop pour liggéey. Benn mbër musuma may xaalis. Waxal.
Dëgg la.
Benn mbër musul taxaw ne mus naa la may Leuz Lamb lii. Waaw. Amul benn ministre wala benn autorité bu taxaw ne mos naa may Leuz Lamb. Kon sant naa Yàlla fan si bu baax. Ndax bi ma nee 200 Wave, joxe sama numéro rek ne leen 76 276 74 04 mooy sama numéro Wave 200. Loolu yomb na wala yombul? Tey nga xam ne dinaa ko am ba doyal, parce que man gëm naa ne am naa ay nit. Sit yaa ngi nii dañuy wax ma may leen ko.
Dëgg la.
Lu ma si am. Mais kuy defal Yàlla ku ne bu la Yàlla fayee rek nga kontaan. Man damaa bëgg nit ñiy bég. Kon bu fekkee ne yaa ngi bégal nit mu nekk Italie, mu leer na ne day wàcc sonn bay bëgg a dee, jàkkaaroo waa Sénégal ñu koy wax dëgg, kooku day dem ba day fierté. Tey am na ñu ma déy ne ma boo bàyyi woon làmb léegi ma bàyyi seetaan ko. Waxal. Te pourtant man ñooñu war nañ maa mën a sas ba ma gën a góorgóorlu, gën a takk affaire yi. Mais mbëri tamit war nañoo mën a comprendre, xam ne man tamit entraîneur laa. Te bu may seetaan làmb ñoom ñëpp, billaahi wal kitaabi, kenn takku si ngemb.
Dëgg la, bari na ci de, loolu nga wax ne am na de.
Te man làmb maa koy dundee, mais ku ma seet si xam ne làmb dundalu ma.
Déedéet.
Mais sant Yàlla, parce que maa ngi wax nit di si bàyyi xel, maa ngi wax nit di ma si conseil, maa ngi siy gis yeneen kanam yu may won yoo xamante ni mbiskit laa leen wax du dem si soos. Te avant may génn nee naa leen sénégalais yëpp boo leen doon baxal jarul ub, ku nar a génn sa morom lay xëcc. Kon sóoraale naa loolu, bu leen na seen xol sedd.
Mais Gris Bordeaux dina indiwaat mbooloo mi indi ko.
Waaye loolu ngay wax ndànk. Ki la bëgg du la bañ.
Comme ni ko waa Fass.
Ki la bëgg du la bañ. Gars yi bañu ñu Gris.
Dañoo meroon.
Dañoo mer. Te loolu ku leen Gris def, ku ko def mu mer. Mais Gris mu jëlaat koy dem yokkaat affaire yi. Yokkaat poids bi, yokkaat yen bi. Kon war ngeen a bàyyi xel Gris ween waa Fass toppaat ko ba xam lu muy am.
Bi defet interdit la ci moom.
Non, bi bu ko daanee, waa ilaha illallah. Bii bu ko daanee def si histoire làmb lu kenn defut. Sëll bi bu ko Gris tënkee jaaxal waa làmb jëpp. Waa est-ce que dina ko tënk? Ama bu lay mayee tuus mi ak yuuxu yi rek nga doyal sëkk si làmb ji. Parce que li ko topp moo garaaw. Dëgg neexul. Bu takkee keneen ku dul Pikine dina jóg. Ama Pikine dong ñëwuñu de. Moom bu yëngoo Sénégal yi yëngu. Am na ñoo xam ne tuus lañ ko bëgge. Am na ñoo xamante ni dox bi. Te daa bokk si mbër. Mbër da ngay xabar xabar yi. Ni doon mbaam mu gumba. Te koo romb jox ko cër. Te koo nar a taqal moytu ko. Loolu na mbër di doxe. Mais mbër doo fi romb di xool ku la mere ku la bañ, da ngay tardé. Mbër fekk amoo xaalis waroo xool ku la mere. Mbër nit war na laa mere sax nga nuyu ko. Wax waxal, nit war na laa maye sax nga koy nuyu. Salaamaaleykum. Bay weq na doom ji mais bañu ko, bu yàggee day xam ni kii daa baax, wax dëgg Yàlla mere naa ko, mais chaque jour mu nuyu ma. Sénégal soxoruñ. Koo si naxtaan nga moom ko. Jigéen sax bu naxtaanee jëkkëram moom ko. Góor it bu naxtaanee jabaram moom ko. Kon yow boo naxtaanee sa mbër moom ko. Dëgg neexul.
Fii ñu fekk place café gi tey fii.
Tey fii mooy place café gi Serigne. Boo gisee ma koy tudd, xam nga da ngaa romb ñëw fekk ma fi.
Waaw.
Ñëw ne ma noo def may ma si. Te Yàlla rek tax ak café gi wóor na Serigne Touba. Mais bi nga nee ma dogo ngir Serigne Touba rek.
Waaw.
Waxal.
Dëgg la.
Damaa daanu jël. Ndax man sama patron Serigne Touba la gëm, muy seex bi Assane. Kooku Serigne Touba la gëm, gëmut leneen. Kon boo ma ñaanee ne ma Serigne Touba tax, man dinaa la ko may ndax moom. Mais Assane may naa ko vidéo bi, mais Serigne Touba mi mu si tudd moo tax ma may ko ko. Na ko fan si yëpp a xam. Di ziar ñëpp, di leen ñaanal, di leen ñaanal ngeen ñaanal Abu. Ndax booy la, mais mi ngi liggéey si làmb lu am solo. Ndax bu fekkee làmb fi mu toog concentré wu ne du waxagum si ñaari qualité yooyu. Moom mu fekk ma fi daa am nu ma jox. Te cër mooy nit. Cër bu la ko nit joxee deselu la dara. Waaw, te yàlla na la Yàlla dooleel, dooleel ñëpp. Di nuyu waa kër Soq, waa kër Gris Bordeaux, waa kër Boy Niang, waa kër Balla Gaye, tout, parce que looloo ma war. Man entraîneur laa, damaa war a respecter mbër yëpp.
Yëpp ndeysaan.
War nañoo mën a tas mu tas, ma dem nuyu entraîneur boobu, entraîneur bi ñëw nuyu si ma.
Dëgg la.
Du dëgg. Mbër mi war naa mën a jeex, Soq ñëw nuyu Marley, Marley ñëw nuyu ko.